Xam na ma, mais nag xam-xamul sama lépp. Plateau rek la ma invité ma dem, ñoo bokk Kër Massar. Fatou Laobé, sama wax ji may wax tey laay mujj waxaat ak yow. Te xoolal, boo taalee ma taal, nga vidéo ma vidéo. Wax ju ñaaw ñépp ko mën. Sama privé bii nag maa ngi sëy ak sëyuma, barke Seex Ahmadou Bamba dina leen ump. Léegi nga daal ni ci plateau bi ay ree, damaa jàpp sax. Man sëyuma ak jëkkëru jàmbur. Moo Fatou Laobé, xanaa ku tas mooy sëy jëkkëru jàmbur? Xanaa ku mës a tas moom mooy sëy ak jëkkëru jàmbur? Man musuma tas. 23 ans de mariage, xanaa maa mën a digle sëy man? 23 ans de mariage, musuma tas bay dem ci jëkkëru kenn man Mbodia Mbaye. Kon ndeysaan sama manager daf maa woo téléphone ne ma: Mbodia, Baye Moussa maa ngi lay ziar baax a baax. Ne ma: Mbodia Mbaye, da nga am koo sëyaloon Kër Massar ba am ak moom doom? Ma ne ko man. Mu ne ma waajale fi ñuy naan café la taxaw. Man damaa mujj sax di ko yër, naan ko Mbodia Mbaye maa ko takkoon, ak a mën nag li muy wax, li muy wax noonu, ak a mën néeg jigéen bu jongale, mais ay gang moo tax ma bàyyi ko. Am nañ benn doom, am nañ benn doom nga xam ci du sénégalais. Am nañ benn doom maag moom. Soso la zéro faute. Ma boo yaakaaree nag ni am nga ay preuve yoo téye ci man Mbodia Mbaye bay danga may xas, Fatou Laobé, dama nga laaj waat information yu leer, ay faux lan la jox. Ndax man musuma tas bay sëy ak jëkkër jàmbur. Man benn sëy laa mës a sëy ba mu juddoo ba léegi. Beneen bi ci des nga ni man, nga ni yow doo ko ñuy war di tëdde. Fatou Laobé, tëdd kay bu dee am yow leen war a xalaat, ndax ñu ngi lay tëdd nag. Yow mi nga xam ne réew mun a wàcc nga fa nag. Man aéroport Diass bi benn yoon laa fa dem ba may dem Mauritanie. Génn guma Sénégal. Kon yow bu tëddee dee am yow la ñuy tiit, ndax yow tëddew ñu la fu ne. Yow mi nga xam ne partout dans le monde ngay wër. Fatou Laobé, dangaa lëmbal dóor say way ba am tur. Yaa njëkk a génn ay fer ci plateau, wëngal saw taat di lëmbal. Barki démboo njaay ci mujj ba Kumba Gawlo dee way ca kaw seen ba nga yéeg wëngal saw taat di lëmbal, di lëmbal fi barki démboo njaay juutu ay paa, teg say xottu taat di riitale nu mu la neexee, takk say fer. Yow da nga am koo wax dara yow Fatou Laobé. Léegi nag dem nga ba fay, gisatoo sa mbokkum artiste, waaye doo lu neex kenn, nga dem ci plateau baaba boobu nga xam ne trois personnes ko seetaan, nga toog fa di ma yàq man. Man Mbodia mii tuuti nga ci nag. Fatou, man xamaloo ma dara. Yëmbal nga dëkk, ma dëkk jàmm gën. Signalé leen live bi balaa ñu koy tëj, ma wax lu ma bëgg a wax. Yëmbal nga dëkk, ma dëkk jàmm gën. Fatou, loo ma mën a waxal mën naa wax lu ko raw. Barke sa Ahmadou Bamba. Te xoolal, xuloo law beeg géwal lay doon de, du sedd de. Boo duggee ci man dina metti, dina tàng. Man ñi may gis ci internet bi yëpp xamuñu ma, te xam ma nag du yomb. Tant que fekkuma sama biir kër gi ba gis ni ma toogee. Sëyu ma jëkkër jàmbur te man kenn demul di ma tëdde. Yéen daal bala ci nit a mën a xas nit rek ni ko dañ laa tëddee. Xale yee lay tëddee ak mag ñi lay tëddee. Ku ñu tëddee yaramam dina mel nii. Man yoruma yaram bu roode bu tas de. Ku ñu noota ba mu nooy nepp du Mbodia Mbaye. 40 ans maa ngi nii toog te bu ma sañcee doon xale bu ndaw. Man dëpp ñoo bañ mbokk de. Man Mbodia mii kenn riitalewu ma. Waaye dafa nga ne sama ŋàll ŋàll gu métti gi ma nekk ci réew mi, bu ñu ma doon tëddee gauche ak droite naa génnati. Wax ju yegg dafa ko moom. Man Mbodia Mbaye yaram mu fere laa yor, macha Allah. Barke Seex Ahmadou Bamba. Ba ma toogee ba tey juguma. Yow yaa tas tasaat. Kenn naw loolu ci internet bi ndax taf nañ la fu ne yow. Saagaa la nu ne. Wala nga sukkandiku sama cas. Sama problème bii na ngeen di sukkandiku pour yaakaar ne moom ngeen mën a xase. Man maa génn wax pour mu leer. Man kenn bettuma góor. Man kenn dugaluma ci auberge. Kenn juutaluma man Mbodia Mbaye. Man la kaa dal ma génn di wax pour samay moroomi jigéen di moytu. Ngeen bëgg cee sukkandiku. Koo wax mu ne la man defuma yëf lu bon. Ku def lu bon man mii. Man Mbodia mi nga xamante ne dañ maa teg diir ba dugal ma ci ruq. Moo tax fexe ba ruccee ko fa génn. Waaye ku tëdd dina wax. Ku tëdd dina génn di wax. Man maa génn wax. Bu doon dañ maa bett ca auberge ba, su boobaa kat ñu mën maa taf. Waaye man dañ maa teg diil, ma dem ca diil ba, dem ba jàpp borom diil ba, ñëw teg sama live di leeral nit ñi. Sénégal bëggul dëgg. Dañ cee jàpp ay jeegi baax ci ruq bi. Yor seeni vidéo ñi maw ñoo ŋaang. Tëdda leen di leen tëdde 24 heures sur 24 ñi maw ñoo ŋaang. Man loolu dal ma, ma daw génn di wax pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi jaay ngeen moytu. Ngeen ma war a woon a wax lañ la fa def doo ko wax. Yéen xanaa xamu leen ma, man dëggoo ma rey. Man dëggoo ma rey. Fatou nag seetal leneen, boo bëggaatee buzz bul jàppandu ci man. Rus naa nag sa doom. Mama Jaata yaa ngi may woo di ma ñaan, mayuma kenn tey. Nañ ma may ma wax li ma naqari. Parce que wax ju ñaaw baaxul.
Gis nga démb damaa nekk site internet di liggéey, yam ci wax ji, damaa génn ba 3 heures du matin nelawuma. Ndax wax jëpp dara naqaruma ci nag lu dul man sëyu ma ak jëkkëru jàmbur, kenn tëddeewu ma. Fatou, yow rek lañ tëddee, ku la gis ak sa yaramu wàcc wi xam ne mokk nga rumbux. Fatou, say lex wàcc na, say mbagg wàcc na, sa dënn wàcc na, say ngaam wàcc na. Yow soo ko lim la woon atum ren mii, soo ko lim la woon atum ren mii, man foogoon naa dootoo génn di wax ci kenn yow. Man soo ma gisee nii, tout est possible. Man gàcce ngaa la, man Mbodia Mbaye. Yow nga lëmbal ci dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla Fatou Laobé lëmbale nu ne, teg say fer nu ne, juutoo nu ne ba am tur. May wax waxu góor ak jigéen ba am tur. Su ma fi waxee lu ne, yow nga def fi lu ne. Waxu góor ak jigéen laa wax ba am tur, ndax dangaa lëmbal way ba am tur. Te barke Seex Ahmadou Bamba, bis boo taalee live ma taal. Programme baa ngi soog a démarré nag, musuma pelloo kenn ci internet bi. Tey lay doon, tey lay démarré nag. Xoolal ba ñu mujjee gendarmerie. Na neex. Génnaatal wax. Tu ne nga fu ma daje yow Mbodia Mbaye ba nga tudd ma, ba jekk ma njaajaaj njaaj, dinaa delloo buum ca mbooy mbooy ga. Fatou, delloo buum ca mbooy mbooy ga. Ak fu mbooy mbooy ga ne, foo sukkandiku, ñi lay jox information foo leen la jox. Man musuma tas. 16 ans de mariage, ba mu amee 16 at laa toog. Am 23 at ci biir sëy. Te maa ngi nii toog ba léegi, ba ma toogee ba tey juguma. Sama doom yépp a bokk ndey ak baay, benn góor a leen jur. Barke Sëriñ Bamba. Man Mbodia. Démb ndeysaan, yaa Seyda, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Bolom asfiyaax yi, taalibe Seex boobu. Démb damaa jël samay ànd ak moom di dem xew Grand Théâtre. Du yóbbul xaritam ay teraanga. Mu ne ma Mbodia Mbaye, man de dama laa rusa laaj, yaa ngi sëy? Man ko waa, mu ree, man ko lan la? Mu ne man àdduna damaa ba àdduna nag. Yow Mbodia nga ni yow yaa ngi sëy? Man ko maa ngi sëy. Mu ne ma dégg naa tas nga ba doyal, tas nga ay ñeenti yoon yooyu. Ma ree. Man ko musuma tas. Xoolal dafa terteeri ba nar a daan. Man ko taxawal benn place. Invité na ma trois fois. Waaye nee na ma jour ma la invité sax benn kilifa woo na ma naan ma yow kii ngay invité muy wax ci cere bomb te sëyut. Moom amul jëkkër pare di expliquer cere bomb. Man ñi may commentaire ci internet bi, barke Rasulullah, sama toogaay bii fi ma ne man looloo leen jaaxal fi mu toll nii. Maa ngi sëy ak sëyuma moo leen jaaxal. Sama privé la, waxuma ko. Waxuma ko. Am naa ci droit. Waaye yow xale bu ñam mag rek nga mel ni ku jëfur Fatou Laobé ni dootoo ma wàcc. Di nga ma wàcc nag. Fii mag mu fi kaas xale bu ñam xale. Mag xale bu ñam mag. Mag mu ko fi kaas xale yee lay ñam. Lu mu la naqaree ni ba nga bëgg ma cee def noonu? Man du maag yow. Bu may pelloo nday faatu sa doom lay pellool. Nday faatu. Ba ngay jóg jóguma, ba ngay xew xewuma. Damaa ne ci yoon bu ma tojal. Doo jàkkaarloog man Mbodia de. Duma ko nangu. Tey nag ñi may woo ci suuf bul wax, bul wax, pour lan duma wax? Damay toog nii rek comme ça. Kii di taf, kii di taf. Eh, il est temps mu jeex. Bu ma taalee sama live lu ma bëgg a wax wax ko. Maa ngi ëpp compte fuuf doole. Nga naan Mbodia Mbaye, man mosuma sëy jëkkër jàmbur. Xanaa ko mos a tas sëy sëy. Man damaa mos a tas bay sëy jëkkër kenn. Ak yan xale may tëddee? Ah, man xale bu ma tiim nag war nga am envie tëddee ma nag sax nag. Xale bu ma tiim ba gis sama yaram wi ni mu bellee, war nga am envie ne tëddee ma nag. Ndax du ma mag mu mokk rumbux de. Damaa fere. Wow koŋ doon jéeg pire. Tollu sama digg doole di bajant. Ku ne bëgg maa tëddee nag. Waaye moo leen di tëb. Fii ma bokkatu fi laa bokk. Damaa daw nit ñi ba mel ni ku nekk prison. Damaa daw nit ñi ba far man sama dund nar a yàqu man. Pour lan? Aw ma vie. Pour lan? Aw ma vie, aw ma dara man pour man. Ngeen toog sëf. Te xamoo leen ci man tus. Kumpa gi ma toogee jaaxal leen. Waaye xanaa xamoo leen ni man mii su ma noowee. Tey ndaaw naa ci avion yi. Su ma doon jigéen ju bon ba tey dagg naa bii di fanaane ci réew mi. Di dem partout dans le monde. Ndax maa ngi gis lu ne. Waaye damaa doylu de. Te damaa miin ñàkk. Man ba ma juddoo ba tey damaa ñàkk. Ba ma juddoo ba tey damaa ñàkk. Barke Sëñ Bamba. Man damaa miin ñàkk. Lu may def sax ba xalaat sama yaay ji woon wane ginnaaw damay reculer waat. Man damaa miin ñàkk. Maa ñàkk ba feebar. Ku yaakaar ne soo ñëwee ci am nga may jënd, ndax nga sa bopp. Mais Fatou Laobé dafa mel ni yow sama vidéo bi dalaa laal. Vidéo bi da nga mel ni ku jëfur. Waxal li nekk ci yow nga génne ko ñu pelloo. Pelloo géwél ak lawbe lay doon. Du yomb. Am ngay doom, am ngay doom, nañ ko jàkkaarloo. Na neex.
Jooy sax duma ko def, ndax su ma jooyee sax damay wayati. C'est que bala maa mën a wax nag samay rongoñ ma jàkkaar wax la musiba. Yow la kan topp ci plateau yi mbooja guddi mbooja bëccëg teg ma nag dangaa wër juróom-ñaar réew ba ñëw toog, damaa ne ci yoon bu ma kale, voilà. Ba ngay jóg.
Defal gros écran, defal gros écran. Non, bul jël keneen, bul jël kenn, bul jël kenn, bul jël kenn. Na wàccee ko, wàccee ko, bul jël keneen, bul jël keneen. Defal gros écran. Tax ndax Mbodia Mbaye, Yàlla def na ni nit ku baax la, nit ku gën la, nit ku yor xolu jullit. Mu ngi sëy nag, am na jëkkër, yàgg na. Bi mu nekkee si néegu sëyam ba tey mës a jóg. Man bi ma seetaanee sa vidéo yi, man Mama Diatta, man nga xamante ne man xam naa la bu baax, Fatou Laobé, man dama amee kersa. Billahi wallahi tallahi, dama amee kersa man. Looloo tax ma defal la vidéo pour wax la ne la xëy na xamoo Mbodia Mbaye, te pourtant li Mbodia Mbaye moom akay dëgg. Xale yu góor yi am 20 ans, 25 ans yi, 26 ans, ñu ngi tëddee maire yi. Keroog def naa ci live ba ñëpp génn di ci wax, ñëpp ci génn di ci wax. Donc Mbodia Mbaye li mu wax noonu dafa nekk lu am biir Sénégal, te jamono jii ay xale ñu ngi tëjoon seen biir di tëddante lu toog lu doy waar sax. Fan yi yéen a ngi déggoon keroog Roqay Fall di ko wax, yéen a ngi déggoon encore ñeneen di ko wax. Donc li Mbodia Mbaye di wax nii dafa nekk pure réalité bi am biir Sénégal. Xëy na yow Fatou Laobé dañ cee xamul lu bari, moo tax amaana boo ci xamoon lu bari sax xëy na di ci mën a wax, ndax yow porteur de voix nga. Donc man sama gis-gis, dangaa tooñ Mbodia Mbaye. Man ci sama gis-gis dangaa tooñ Mbodia Mbaye.
Maa tooñ deux fois la ma tooñ.
Rek xaaral rek, xaaral rek. Daf laa tooñ, daf laa tooñ parce que daf laa waxal li nga xamante ne du sa jikko, du sa jikko. Nit nag daa yor ko, Yàlla rek a tax.
Di ma xas. Pour lan Fatou Laobé dama xas, xasit day xas.
Mbodia, xaaral, xaaral, waa xaaral ma ñëw. Daf laa tooñ, man xam naa ne daf laa tooñ, ndax li mu wax ci plateau bi du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Defoon na vidéo wax, xam naa ne dafa juum, ndax nit kese la, du dëgg. Nit mooy juum, te Fatou Laobé bi mag la, suñu mag la, xam naa ne dafa juum ci wax, looloo tax mu tooñ la. Léegi nag ñu koy ñaan moom na rectifier li mu wax lépp, te xam ne wax dëgg Yàlla nit kese la, day juum. Mbodia Mbaye doomu nit ku baax la. Li am biir Sénégal kese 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 la Mbodia Mbaye wax. Keroog ñi nekkoon sama live keroog bi ñu ñëwee, ñëpp a doon dal ci xale yi nga xamante ne ñu ngi tëddee maire yi, te pourtant c'est la vérité. Vidéo boo xamante ne yàgg na boobu ba tey nit ñeen ci wax, mais parce que dafa nekk loo xam ne dafa am. Li am nag il faut que ñu koy wax ci biir Sénégal. Buñ ko waxul, naka la mbir mi di fajoo? Mënuñoo toog rek di seetaan ay xale yu ndaw di tëddee ay maire. Nañ ko wax rek te dee, c'est pas normal. Ay xale yu ndaw di tëddee maire yi am 45 ans, 50 ans, 52 ans, teguñu ko fenn. Donc nag ma wax la ko nag, suñu mag Fatou Laobé, wax dëgg Yàlla man moom dama laa jox cër, te xam naa ne Mbodia Mbaye jox na la cër.